Rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki am di jàmm yi, ñu ngi leen nuyu kenn ku ci turam ak santam, di leen siyaara, di leen masoo coono yi, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di ñaan Yàlla ak Sëriñ Tuubaa suñu tànk yi muy tànk yoo xam ne Sëriñ Tuubaa da koy gërëm, mag ñu gërëm ko. Di sant sëñ Baara Jaw mi ñu fekk si woon ngir siyaare ko ci bis bu tedd bi nga xam ne moo ko bokk ak sëñ Ablaye mii ak Baye Samba Siis nga si mag la ci dëkk bi, di taalibe bu mag ci dëkk ci kër gi. Gannaaw loolu nag ñi ñëwoon ngir feddali kóllëre ak itam dox sunu warugar ci diggante kër Baye Sëñ Jaw ak sëñ Maañang, mooy ñaari kër yoo xam ne genn kër la. Te loolu képp koo xam histoire xam ne ne kër Baye Sëñ Jaw ak sëñ Baara yi genn kër la. Te loolu bi sax li koy firnde bi sax ñu teg suñu bët ci demlante gi ak dikkalante gi ak jokkalante gi ci rànga yi ak jokkalante kàddu yu rafet yi jamono ju ne ba ci taalibe yi la am ci sëriñ si moo am ci biir taalibe yi. Kon bu ñëwee fii fu ñu war a ñëw la. Lépp la su mun nag ñun dañoo fay si, ndax lépp lu ñu def rek fekk ñu ñooñu ko njëkk a def, lépp lu ñu wax fekk ñooñu ko njëkk a wax. Di sant sëñ Cheikh Diaw mi nga xam ne mooy sunu baay, sëñ Baara mi di ko sant moom mooy sunu baay. Ñu teew fa nag teewaale fa waa kër Cheikh Mañang ñëpp. Yàlla def nag kenn ku ne kër gone am nga fa xarit, am nga fa wëllëre. Moom mi nag bokk suñuy xarit, bokk suñuy wëllëre. Yàlla boole ñu boole ko yàgg a yàgg. Mu ñëwoon tey jii ngir siyaare ko. Nga xam ne ku bàyyi sëñ Jaw ak suñ Baara seen histoire ci li ñu mag ñi nettali, bàyyi nettali ñu ko. Loolee képp ci nun ci njaboot gi, loolee lu koy suuxat ak lu koy dëgëral war na ci yow, yell na ci yow. Te loolee gis na ne kër yi ñu ngi koy dox bu baax a baax, moo waral suñ jéego yi tey jii. Amu ci dara lu mu ci rëcc itam, amu ci dara lu mu ci xel ñaar itam. Di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala daal bis bi ñuy def Yàlla na ci dajale ngërëm Sëriñ Tuubaa ñoo tax ñu def ko. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma mi fi ñëwoon bañ ko dundal tey jii, mboolem lu ñu am ci yiw Yàlla na ci am wàllam mook suñ bàyyi suñ jaw moom yi ak suñ waajur yi ñëpp, ndax moo sos gis gannaaw Yàlla bis bi moo tax mu am. Ñu di ci fasaale mboolem waajur yi ak maam ya. Li sabab bis ba lu mat a fàttaliku la, mooy wëlu Yàlla wu jógoon ngir seet si wëlu Yàlla. Loolee nga wax histoire boobu nga nettee ci naar bi, ñooñu Yàlla may na leen kasu, ñu ci bëree bëri Yàlla may na leen ijaaba, may na leen kasu. Luñ wax luñ xam lañ doon, luñ wax luñ gis la, luñ xam la. Te loolu yi lu mat a bàyyi xel la. Kon ku nekk ci dëkk bi rek war ngaa waggaru, war ngaa farlu, war ngaa góorgóorlu, war ngaa góorgóorlu ci jàmm Yàlla, war ngaa góorgóorlu ci ndéglu sëñ bi. Te ko am kilifa gu mel ne kilifa gu mel ne suñu Seex nag, noppalu dalaa warut, noppalu dalaa warut, ndax moom noppaluwul. Guddeeg bëccëg mi ngi ci ndigal sëñ bi, du sonn, du tàyyi, du daay. Kon képp ku mu yilif rek, jotaay yooyu muy dox ak jéeg yooyu muy dox, nga war nga ca gën a góorgóorlu te jàppale ko ci baax a baax. Te loolu gisees na ko baax a baax. Ñu ngi ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala, suñu Borom defal na ci tawfeex, defal ci ngërëm. Yéen ñëpp suñu Borom yàggal leen fi, mboolem taalibe yi ak ñun ñëpp, barke Seexna al Xadim. Ñu ngi sant bu baax, di sant bu baax, di sant Yàlla na Sëriñ Tuubaa dolli tawfeex barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.